Plomberie du Sénégal, Ecobank, Malaysia UMO, Touba Darou Salam Karo, Soumari.com, Savon de Marseille Alfi, Home Choice Sénégal ak marque bi di Total Tools ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Ëttu atte bi ñuy atte def kati giraawal yi di chambre criminelle, fa la ñu jëmee Adji Raby Sarr ak Ousmane Sonko ngir atte leen fa. L'Observateur, Enquête yéenekaay, L'As yéenekaay, journal Tribune, Soleil National, Le Quotidien, Libération, Sud Quotidien, Walf Quotidien, journal Bës Bi Le Jour, journal La Tribune, Rewmi Quotidien, Les Échos, Direct News, Source A ak Vox Populi, ñoom ñëpp xibaar bi la ñu xëy. L'Observateur bind ci xëtamu njëkk ne Adji Sarr ak Ousmane Sonko yegse nañu ci acte final ba. Doyen des juges Omar Maham Diallo moo gàll ci ndoddal Ousmane Sonko tuumay viol ak menace de mort, ba ne nañu jël coow li yóbbu chambre criminelle ngir atee ko fa. Yéenekaay bi mi ngi ñuy wax it bu ñu demoon ba yegg ca tey, lan la layo bi mën a jural njiital parti Pastef li. Bés bi la nañu mbirum salon ba far na mujj ca chambre ba. Enquête yéenekaay gis na buñ ca yeggee, layo ba di procès ba dana mel ne toog. Le Quotidien di ñu xamal ne Adji Sarr ak Ousmane Sonko ci assise ci la ñu jëm. Du doon ñoom ñaar rekk nag, ndax ndaw si moom salon Sweet Beauté di Ndeye Khady Ndiaye moom it yéenekaay bi nee nañu yóbbu nañu ko procès. Kañ lañ leen di àtte? Maître Amath Thiam di consultant en droit di ci tontu ci xët mu njëkk Sud Quotidien, nee na date bi parquet bi moo koy décider, mooy wax ban bés la Ousmane Sonko, Adji Sarr ak Ndeye Khady Ndiaye ak seeni avocat war a taxaw tribunal. Partie civile bi di ñoom Adji Sarr, Les Échos nee nañu ñoom li ñu bëgg moo di bu ñu demoon ba taxaw tribunal di layo, na télé yi ci réew mi yépp wane layo bi ngir àdduna bi mën a xam ana lay xew ci tribunal ba. Maître Étienne Dione bokk ci avocat yi Ousmane Sonko yi ni ñu ci yéenekaay bi bu ñu demee ba yegg ci bés ba daañu ñëw ak doole, taxaw fu dëgër, joggi fu wóor ngir défendre suñu client. Mu ne ñun lenn rek la ñuy xaar ci layo bi, mu di yoon seetal Ousmane Sonko, ragal kob deram, bàyyi ko mu dellu ci yitteem. Direct News mi laaj ndax suñu yeggoon ca layo ba, est-ce que Ousmane Sonko dana taxaw ci tribunal ba? Mi ngi ñuy wax it ci xëtam mu njëkk ne mbir yi mi ngi gën di compliqué ci Ousmane Sonko. Réew mi Quotidien ne ko moom kay ak lëgëm ci politique bi nar naa taq suuf. Walf Quotidien li mu koy ragalal moom Ousmane Sonko moo di bukki bi fi mattoon Khalifa Sall, mattoon fi Karim Wade, matt ko. Bala ñu yegg foofee yépp fi ñu tollu tembe, journal L'Info mi ngi ñuy wax ne mattante ba door na, guerre ba tàmbali na ci diggante Ousmane Sonko ak Cheikh Yérim Seck. Moom Cheikh Yérim Seck, livre bi mu bind tuddee ko Macky Sall face à l'histoire, la mu ci bindal Ousmane Sonko moo neexul Sonko ba tax mu ne da ko yónnee ab citation directe. Bu Yérim delluwaatee ci wax mu yóbbu ko ci yoon ndax lam ko ci waxal du dëgg. Ousmane Sonko ne Cheikh Yérim Seck dañu ko yónni ci Pastef, yónni ko ci militant sympathisant yu Pastef yi. Kàddoom dafa daanu moom Ousmane Sonko rek, Cheikh Yérim Seck jël xalimam tontu ko, nee na ko manto am d'état bi ngay yóotu, manto bi dafa ëpp ci say wagg, matoo njiit, te su ma jotee ci citation directe bi ngay wax dana ca jaare ngir joxe ay détails yu gën a yaatu ci li xewoon ca Corniche Ouest bu Ndakaaru. Journal L'Info nañu Cheikh Yérim Seck nee na Ousmane Sonko su ma jugoon rek di wax ci sa geñego yolam mën naa ci bindab livre. Tribune bi ne plainte yi nar a dal ci kaw Cheikh Yérim Seck nar na bari. Ne ginnaaw capitaine Touré, Ousmane Sonko moom it nee na day yónnee Cheikh Yérim Seck ab citation directe, moom ak waa Armata génnee livre bi. Les Échos xamal ñu ci xëtam mu njëkk ne Cheikh Yérim Seck ak Sonko ñoo ngay bujjante. Kàddu capitaine Touré ci yéenekaay bi muy wax ne waxi mërs mu di waxi geñego yolam ak sër bu woyof ku nekk ci war a wax ci réew mi ba mu de Cheikh Yérim Seck. Source A nañu Yérim ak Sonko joxalante nañu ay kàddu yu saf-sàpp, muy acte bu njëkk bi nag laata ñu taxaw ca kanamu baar ba. Transporteur yi réew mi ak seen grève bi ñu tàmbali démb, la yéenekaay nee nañu jur na ak cooxe gu rëy ci réew mi. Firnde li journal bi nañu moo di démb ci Kër Massar gis nañu fi aw askanu boole jaaxle, jaxasoo, tonk ak tumuranke. Ci Ziguinchor it lépp ne woon tekk, dara yënguwul. Ca département bu Mbour grève ba feeñ na fa. Fatick gi transporteur yi topp nañu grève bi bu baax a baax, waaye ak loolee lépp nag yéenekaay bi mi ngi ñuy xamal ne taxul président Macky Sall fas yéene teggi tànkam fa ko teg. Soleil national di ko dëggal ba bind ci xëtamu njëkk ne état bu Sénégal tey la gën a taxaw ci ñu appliquer mesure d'urgence ñu jëloon ngir wàññi accident yi ci réew mi. Ngan di maami scandale moo am ca mairie bu Ngàcc Nawde. Yëral xët mu njëkk Libération. Ay marché la ñu fa daan jox ab société bu ñu naan BND service, moom it muy sukkandiku ci ay PV de réception yu baaxul di dem trésor di faye ko. Benn waay bu ñu naan Babacar Ndong moo nekk ci ginnaaw société écran boobee. Moom Babacar Ndong ab assistant communautaire la ca mairie bu Ngàcc Nawde, moo newoon nit responsable des marchés bu programme de modernisation de la gestion des marchés di Promogem gi Yaay Fatou Diagne jiite. Li ci yéeme Libération nee nañu moo di moom Babacar Ndong bi ko gendarme yi jàppee dafa taqal Yaay Fatou Diagne, nee na ñoo daan ànd ca tappale te Yaay Fatou da ca daan laal commission.
CCPS.